Waaw, tey ñu ngi door assister benn exercice bu nga xam ne que Sénégal bu mu jëlee indépendance ba léegi musul am, mooy que le premier ministre de la République du Sénégal ñu jàkkaarloo askan bi pour des questions d'actualité, maanaam lépp li nga xam ne que askan bi moom la ñuy waxtaanee lu wee ci lu mot ci un mois. Bu ñëwee ci assemblée, député yi am sañ-sañ laaj ko mu tontu. Te Yàlla dafa def lépp question yi nga xam ne que tontu nañu ko, mooy lu nga xam ne que sénégalais yi jaaxle nañ par rapport au rapport bi nga xam ne Cour des comptes wane na ko, mooy dilapidation des finances publiques, mooy li nga xam ne que lu nekk def nañ ko, yàq def nañ ko. Tey président, premier ministre indi na ci ay leeral, mooy maanaam sénégalais yi waruñu am tiit, waruñu am jaaxle par rapport ak situation bi. La situation est sous contrôle. Problème bi kay mooy bu fekkoonte ne réew ren en 2024 bii bu ñu toll, maanaam président Bassirou Diomaye Faye ak le président Ousmane Sonko arrivé wuñu au pouvoir tey, kon mën nañu yaakaar ne que Sénégal tey ci buuta la waroon dugg. Mais alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla ba tey sénégalais yi bu ñu tiit, bu ñu am dara lu ñu jaaxle. Tey rassuré na sénégalais yi que malgré rapport Cour des comptes bu nga xam ne que gars yi sàcc nañu alal bi, te mu leen di wax ne que kenn ku nekk mooy ñu sàcc, mooy lu ñu def yàq askan bi, kenn ku nekk dina ko fay ci centime bu gën a tuuti dina ko fay. Mais nag di leen rassuré ne que mooy ñu new doole yi, mooy sénégalais, mooy ñu dem ci hôpitaux yi di faju, mooy ñu dem ci marché yi di ndugg, bu soobee Yàlla dara du leen mesure bu gën a tuuti du leen di laal bu nga xam ne que seen dund bi dina yokku, lu dul day gën a wàññeeku, parce que tey joxe na ay mesures yu leer na que dund bi, que faju ci hôpitaux yi bu wàññeekuwulee du yokku. En tout cas daal loolu ñu gëm. Lu ñu gën a soxla mooy na sénégalais yi comprendre leen, parce que ñoom leen rek lañ soxla, mooy wax leen dëgg, te dëgg rek la sénégalais yi soxla. Comme que ñoom bu ñu doon laaj réew mi ci dëgg rek lañ soxla woon, sénégalais yi wax leen ci dëgg. Donc bu ñu jëlee réew mi ba càmbar maanaam finance publique yi, dëgg bu fa nekk, donc ñu laaj ñu wax ko askan bi. Donc loolu la ñëwoon tey, mu nekk vraiment exercice bu ñu salutaire la, boo xam ne que baax na ci weer yi di ñëw, dina ñëwaat fii encore jàkkaarloo askan bi, wax leen li nga xam ne situation fa lay toll. Te boobaa bu soobee Yàlla am na yenn nga xam ne que wax dëgg Yàlla ñuy nekk di manipuler di yàq, bu soobee Yàlla boobu loolu dootul amati fi ci Sénégal. Merci beaucoup.
Voilà, kon mi ngi noonu ba tey ñu ngi leen di wax ne ñu ngi fii ci Assemblée nationale, ginnaaw ba ñu dégloo ki nga xam ne moom mooy Maître Tall, ñu déglu ñeneen ci ay député. Bu ko defee ñoom itam ñu daal di addu jëmale ci li nga xam ne moom moo daal di am fii nga xam ne mooy ci Assemblée nationale. Salaamaaleykum.
Voilà, wasalaam.
Cheikh bi, ñu ngi lay nuyu baax di la ziar.
Da ngeen a waroon a ñëw nag.
Waaw, d'accord, non, dañuy door di ñëw ñu bëggoon.
Ñaari interview daa métti.
Waaw, yaa ngi en direct Sénégal 7 ak Sans Limites.
Sénégal 7 Sans Limites la.
Waaw, ñoo ngi leen di fay. Waaw.
Lan lañ mën a jàngatee ci li nga xam ne moom la premier ministre Ousmane Sonko def tey jii?
Waaw, lañ ci mën a jàngate mooy démocratie moo ciy dund, parce que tey député yi peuple bi moo leen fal. Bu ñu ñëwee devant le peuple, day mel ne gouvernement bi ñoo ñëw di rendre compte askan wi leen faloon ci ay questions yoo xamante ne xëy na jakarta yi am na fi, affaire làmb ji am na fi, ak lu bëree bëri loo xamante ne boo demee ci garan place yi, boo demee ci garan place yi, soo demee ci garage yi, boo demee ci ngénte yi, loolu la ñuy waxtaanee. Ñun député yi ñu jël ko ñëw toog ak gouvernement bi, jox leen question bi, premier ministre tontu, ñun ñëpp déggandoo ko. Loolu kon état bi dafa ñëwaat sukk ci kanamu askan bi rek. Loolu moo nekkoon jataayu tey bi, waaw.
Ñi ngi wax naan li ni mel gëj nañ koo gis, moom premier Ousmane Sonko mu daal di ko def, naam ba mu fi gëjee léegi yàggul, waaye ñëwaat na ngir gën a jege askan wi, waaye itam ngir gën leen mën a may xel quand même.
Waaw, xam nga faluwuñu rek daa di jël xalaat bi ñëw na dañ koy def. Soo demee ci solution, livre solution, premier ministre diggoon na ne suñu jotee nguur gi nii la ñuy doxalee. Bu ngeen dee xool action yi nga xam ne gouvernement bi nga koy def, amu ci benn boo xam ne soo demee ci livre solution doo ko fa fekk. Lépp loo gis rek ñu di ko doxal rek, maanaam dañ ko diggoon askan wi. Te lii buñ ko continuer, damay wax ne sax opposition sax dootu mën a am Sénégal, parce que askan bi chaque mois nga ñëw rendre compte ci seen kanam, lépp luy seen souci ñu laaj la ko, luñ d'accord nga xam ne lii d'accorduñ ci. Loolu buñ ko dee def, même boo doon doxal nguur gi ba 2050, du tax opposition du mën a judd, parce que opposition li koy jur mooy comme tey ñoom Thierno Alassane liñ def, ñëw wax, bu fekkoonte ne tontu woo leen tontu yu leer, après loolu day mel ne dëgg. Mais tey yaakaar naa ñoom xalaat yi ñu wax bi leen Sonko tontoo, ñoom sax xam nañ ne vraiment li ñuy wax taxawul. Voilà, li ma ciy déplorer tey rek ci ndaje bi mooy bu ñu taxawee ci kanamu askan wi, surtout que ci kanamu maanaam Assemblée nationale, nga nekk député ngay wax ay waaw dañu am ñuñ deele ca Casamance, loolu dafa xaw a diis. Balaa ngay jël di ko wax, war nga ko seet, seetaat ko, seetaat ko ba mu nekk dëgg sax nga doog a taxaw di ko wax. Mais nga di ko wax bañ taxaw di la ratifier en tant que député, loolu moom ñaawlu naa ko. Xëy na njuumte la ci moom, mais beneen yoon daal loolu moom.
Li ñu bëgg a jeexalee mooy gis nañu saa su ne bu premier ministre Ousmane Sonko waree ñëw rek, am na ñoo xam ne ñu fi teg seen tànk. Yooyu itam je pense que war nañ cee bàyyi xel, ñoom ay député lañu quand même.
Ah non, su waree ñëw nag ñoom ñëpp dañuy ñëw de. Lu ëpp ci ñoom, Sonko bu fi ñëwee bii jàll dañu ñëwoon. Xëy na nag bii yoon laajte naa Aïssata, man dañ na dafa tukki.
Amadou Ba.
Waaw, Amadou Ba duy ñëw lu bari. Xam naa daa jëm mag moo tax, mais waa xëy na tànk yi neexatul xaw ma, mais du ñëw lu bari moom.
Jërëjëf honorable député. Voilà, ñu ngi lay nuyu baax di la ziar.
Ñu ngi lay ziar.
Alors lan mooy doon jàngat bi ginnaaw ba premier ministre Ousmane Sonko ñëwee fi nga xam ne moo ci Assemblée nationale?
Waaw, ñun en tant que député, tout d'abord dañuy nuyu Sénégal, nuyu askan bi yëpp. Mbégte la ñu am ndax dañu mës di yàgg di rêver Assemblée nationale retrouver waat place am. Retrouver waat place am mooy lépp loo xamante ne bi règlement intérieur bi daf ko may wala obligation yoo xam ne dafay waral député yi mën a jouer seen rôle pleinement, te mooy contrôler gouvernement bi ci ay action, assemblée mën ko jouer. Tey nag bés bu mag, bés bu rëy, ndax mën nañ ne wax dëgg Yàlla gëj na Sénégal gis jotaay bu mel nii, député yi, gouvernement bi toog ñu leen di laaj. Ah, mu doon loo xam ne nag wax dëgg Yàlla mën nañ ne gën na jëmmal Assemblée nationale, ndax loolu député mooy li nga xamante ne bii jàmbat la, li nga xam ne askan bi dañu koy laaj, li nga xamante ne nii askan bi dañ ciy soxla ay réponse te mënuñu ko am. Député bi nga xam ne moo dox digganteem ak gouvernement, ñu jox ko baatam, moom mu war a mën a jouer rôle am, te mooy mën a taxaw takk fitam, jàkkaarloog ministre yi, jàkkaarloog élimaanu jawrin bi, mën ko laaj Sénégal tolluwaayam, waaye itam mën a joxe xalaatam ci fi nga xam ne mooy ëllëgu Sénégal. Loolu yëpp nag mu sofe ko ci askan bi, ndax xam ngeen ne ñun lépp loo xam ne dañu koy wax wala ñu koy jëf, ci askan bi lañ koy déggee. Ñun ñoo nekk seen lantinoor, ñun ñoo nekk seen waxukaay. Kon mën naa ne bés bii tey bés bu mag la, bés bu rëy la boo xamante ne gën na jëmmal démocratie Sénégal, mais gën na jox aussi Assemblée nationale gëddam. Ah, ñuy ñaan Yàlla aussi mu doon lu continuer gis.